Romb na foofu ci télé, parce que kaawu Fallou Fall yemuñu ci sax si confrontation. Amaana mën na Yàlla dogal confrontation, c'est peut-être fait partie des émissions les plus suivies du Sénégal, mais tey wax nañ ci entre temps entre nous.
After Plus.
After Plus, astafurlah, After Plus lañ ko njëkk a waxtaanee. Waxtaanee nañ ko 11 13 ci ñoom Kheucha. Waxtaanee nañ ko peut-être ci plateau yëpp balaa ñoom ñu leen di teg famille bi biir émission confrontation, parce que ça au ça Sénégal dara day xew rek ñu ne hashtag Bijou ñëw leen wax ci lii, comme ni ngeen ko defee woon ci jaaykatu diw yi, comme ni ngeen ko defee woon ci invité ñii, invité diw. Ci lañ ñu waxee ci affaire Fallou Fall. Te côté justice bi, li ma ci dox, yow laa ci mën a jël seede, yow leer na la ci. Donc je rends compte à personne. Côté boobu damay bàyyi, dama koy bàyyil moom bénéfice du doute. Moo tax ma jàpp ni Kaliphone dafa juum foofu. Léegi nag ci juum boobu moom laa lay wax, sëriñ bi dafa am benn caractère bu nekk ci ginnaaw. Caractère boobu nag mooy fulla. Man fu ma tardé, sama fulla ak sama fayda moom ma fa tardé, parce que xam lu tax sama kàddu laa am. Bu ngeen seetloo instant boobu Fallou génn, wax dëgg Yàlla confrontation amul, gëj naa am. Te ku ne xam na ne dañ nekkoon ci période gàmmu deux, ku ne xam na ne mawlud gàmmu gi heure boobu dañ koy jaay commercial la, dañuy naka lañ koy waxatee, bourde bi Orange moo koy jënd. Te bourde boobu, wax dëgg Yàlla, lu nekk émission commerciale kenn dina ko tegg di fa teg leneen. Ah, nañ waxtaan guy gi, xam nga kenn du fa tegg di fa teg leneen. Léegi bosu Fallou egsi na, te mu am yu bari yoo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ñi mébétoon nañ ko. Mooy ni ngay jékki-jékkee rek am envie bëgg dara. Kandji et Frères ñëw teg tout ce qui est électroménager. Ma am sponsor bu ci nekk. Man cherché wu ma de midi à 14 heures, du ma xaar lu ma gisagul. Kandji et Frères mii sama sponsor la. Kandji et Frères, dama am émission Fallou, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko. Visible, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko. Seen valise, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko. Champ de luxe, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko, parce que am naa loolu sama diggante ak samay partenaires. Skin Biologie, lii laa bëgg ak lii ak lii ngeen defal ma ko. Eget, même chose. Taux de ameublement, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko pour Fallou Fall. Damay toogaale ak moom émission, ndax mën ngeen nekk. Ñu ne ma ñu ngi lay revenir, ku ci nekk revenir ma ak li nga ma war a revenir. Muy loo xam ne dafa ma leer ne lii kat Fallou dana ko toogaale ci émission bi balaa may seeti, balaa may ibbi benn yalwaan wala may laaj qui que ce soit. Mu am koo xamante ne wax dëgg Yàlla kilifa la, du ma fi tudd turam. Mu woo ma ne ma bi ma gisee affiche bi, Bijou, dama bëgg nga laajal ma Fallou lan lay liggéey pour ñu jël ko. Léegi kooku dinaa ko xañ loolu, malgré dama feebar, malgré maa ngi ci installation gàmmu gi. Ma ne Big Taf, ma ne Moustapha, créel ma benn heure temps d'antenne bu mu toog ñu remettre ko loolu yëpp. Mu ne ma bii je commence sama plateau pareegul. Décor bu bees la, ku ne gis lii xam ne décor bu bees la.
Amoon burdu bi.
Ma ne plateau bi mu des Moustapha ne ma ne ko ngir Yàlla, même bu ñuy commencé à 19 heures, ma commencé à 19 heures, man dinaa jóge Tivaouane ñëw, ñu enregistré émission bi, tournel ko ko, moom mu toog wax ak Sénégalais yi, def li muy def, après mu dem. Ma fexe ba ñu waxanteeg waa Orange, waxante ak ñoom, ñu am lu ñu ci def. Ma ne Aïssatou, je parle, déggoo li ma la wax de, man bugguma ku ma poser question parce que dama lay wax li fi ne. Ma ne Aïssatou, wutal numéro téléphone bii, ñi ko siy defal lii dañ ko ci defal. Ñun nag télé bi, wax dëgg Yàlla, taaluñu suñu lampe yi, taaluñu suñu projecteurs yi, techniciens yi ñàkk ñoo nekk seen kër pour ñuy tourner gratuitement. Télé amul fii gratuitement, gratuité amul si télé, parce que télé de courant bii di daw rek nañ waxtaan, charge la. Télé bokkut ak ki yor téléphone am nii toog taal ko, c'est pas pareil. Télé dafa am ay tenants ak ay aboutissants. Techniciens yi gàddu caméra yi gàddu wuñu téléphone, ay caméra daanaka 4 kilos lañ gàddu. Balaa ñuy pare, techniciens yi vidéo bi day ñëw, waa régie nekk fi, y a tout un tas de tralala yu nekk ci ginnaaw loo xam ne dafa ëmb télé. Waaw, moom bu waxee ni que ñii dañuy nekk ay intérêt nangam ak nangam, waa intérêt boobu ñu def xeexal Fallou Fall teg seen waa kër yi, dañ ko fàtte. Pourquoi nit ñi mën a fàtte? Léegi loolu ñu waroon ko defal, ñu ne waa d'accord. Ma ne Mouhamadou Moustapha nag, kaay ma wax la, Mouhamadou Moustapha, man sama jëmm ji Sëñ Tuubaa noppi na ci bu yàgg. Moustapha, Moustapha, yow yaa toll ci euphorie wu buzz ak exclusivité. Man nekkuma foofu. Man damay seet foo xamante ne kenn nekku fa, kenn gëstu fa sax, ma dem jëli benn ami megg teg ko ci plateau bi. Xëccoo maa ko kenn invité, te bu ma ko defalee plateau, Yàlla suñu borom def si tawféex. Ma ne ko gëm-gëm la ak yàqin, bul nekk ci euphorie boobu.
Ñii ñu lay woo di la rappelé waat, di lay woo di la rappelé waat. Moustapha, nga la waay li ñuy teg ci plateau bi, billaahi ni ko Yàlla àndee nii ci tey samedi tey bii, bu ko dépassé, Yàlla suñu borom mën na fexe ba ñii, mais kenn ku ci nekk ba gàmmu gàmmu tënku leen. Kenn ku ci nekk la nga waroon def ci samedi boobu, demoo ko defi ci gàmmu gi. Ku nekk nekkaatoo ci leneen, nekkaatoo ci leneen. Mën ko Moustapha, boo xëccee émission bi ñëw, Yàlla si boobam moo la dul faral, da ngay wuti jiwaat loo xamante ne doo ko am. Li ñu jotoon a am pour samedi boobu la, samedi boobu jàll na, jàllal seetal leneen.
Donc c'est trop tard quoi pour nga aider ko.
Mais s'il vous plaît, ñu ngi may
Aide bi mooy lan?
C'est trop tard.
Régie ñu ngi may signaler, donc ñett ñoo ci des, ku nekk benn question, s'il vous plaît.
Réseaux sociaux yi muy joo ñuy wax ne
Ah, yaa ma ko fa.
Waaw, mais déggoo li ma la expliqué.
Tout récemment, gis ñuy ñàkk.
Aide weesuwul nit ñi kale Décalé ay émission, itil la heure, jël publicité bi wër ko àddina pour benn waxu benn nit nga reculer ginnaaw Nabou.
Mais est-ce que nekkul pression bi la woon aussi?
Fallou feebar na waaye maa gënoon
Est-ce que bàyyi nga ci xel?
Fifi, Fifi, sa question.
Ah, Li ñu doon xeexal Fallou mooy mu génn.
Est-ce que nekkul pression?
Yàlla suñu borom dogal na Fallou génn, waaye ñi nekkoon ci sama ak ñu yor sama numéro, waaye la veille xam nañ li ma bind sax. Bind naa loo xam ne waruma ko woon bind sax. Te billaahi wala si sama sijaada laa toog ci 4 heures du matin bind loo xam ne amoon na waruma ko woon bind. Moussa bi ma woowee, bi may wax ak moom téléphone, dama ne ko bu Fallou bu génnee suba nangam ak nangam li ma doon wax, waxuma ko sax ay waxi ay demal maa ngi ñëw de, dama doon wax comme si xamoon naa lii xew le lendemain. Te j'avais même pas le droit, parce que guy gi xam na li ma ci def ak li ma ci deful. Fajjaañ naa si xam na ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo doon ndey mbili gi. Yéen tamit, yéen téléspectateurs yi toogoon, avocat yi ci participer ak yi ci nekk yëpp te duggee ci émission confrontation, xam ngeen, parce que ñun wax day jógee ci yéen ci réseaux sociaux yi wala mu jógee ci TikTok yi egsi ci ñun rek.
Mais jotul nga jàppale waat ko te Yàlla tax, parce que amaat na.
Non, Yàlla suñu borom mooy jàppale waate, moo xam. Mais jàppal ne ñun ñu ngi ci train boo xamante ne nag moom
Dafa am benn polémique bu ñu gis sur les réseaux sociaux.
Mass yoroo micro.
Non, Jaral moom amuñu ci woon, parce que ñun tolluñu foofu. Man tolluma fu may déplacé woo ci kër kenn naan maa ngi def ji ay Confrontation lay def, maa ngi sama plateau.
Guy gi, termine sa question. Bijou, mais bi guy gi termine question am.
Est-ce que yaa ngi comprendre Ak si sama ay
Maa ngi gis commentaire yi, yée ngi naan Kali ignore, Kali ignore, Kali bul tontu. Waa mais nit toog ci télé wax, man it ma yor sama télé, waruma wax, saagawuma, xulowuma, mais damay leeral rek, parce que dama dégg Biisu cité sama tur, mu ne Kaliphone Sall dafa juum. Ma bëgg ko yëgal ne juumuma, ma bëgg ko yëgal ne juumuma. Fallou Fall dafa nekk ci kaso bi, tëdd 5 at, ñu daggaloon ko 15 ans. Sénégalais yi génn xeex, rawatina sénégalais yi nekk ci réseaux sociaux yi, muy man ak samay morom. Ba Fallou Fall nekkee ci kaso bi, man rek ñëw naa fii defaral cagnotte waa Fallou Fall ba seen Wave plafonné, te ñëpp xam nañ ne Wave bi plafond 2 millions la. Ñu ëlbatiku di leen di yónnee Wave, magam wooma ne ma nit ñi ngi continuer di yónnee. Ma gisoon Maam Ndiaye ci boppam defaroon leen cagnotte, ñu amoon 3 millions ak lu teg. Loolu veut dire presque 5 et quelques millions, ak yeneen sénégalais def cagnotte, presque amoon na 10 millions. Sunu borom dogal Fallou Fall génn na kaso, sénégalais yëpp yéene woon ko am ko taxaw bu am solo, te fuñ ko doon xaar mooy réseaux sociaux yi doon ko xeexal, mu ñëw suq ci réseaux sociaux yi, sénégalais yooyu def seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen ñetti dërëm pour taxaw ko. Ñu yeewu ñu gis 2STV, rawatina Bijou Ngoné ak waajem boobu def affiche ne dañuy invité Fallou confrontation, parce que jamono jooju Fallou ñëpp xam nañ ne buzz la woon. Buñ ko invité confrontation, wax na ko, da koy wax ay sponsor, sponsor bu bëgg sa affiche rek feeñ ci télé bi, da ngay fay 2 millions jëm kaw. Dans tout ça, Fallou Fall lu mu siy gagné, mën na ñëw ba foofu ñu may ko ay bonbons croquettes, ay jus d'orange, ay écouteurs. Du fa gagné salaamaaleykum, télé bee fay gagné, parce que seen intérêt la ñuy wër. Man sama dëgg nëbbuma ko mbindeef. Ñu ne Kaliphone kalaate na dil bi, parce que man damaa xam, man wax na ko, nee na invité nañ ma fi ñu defaral ma teraanga. Teraanga yi de mooy garab nay dëgër, mooy garab yooyu ñuy jox pour góor, yooyu de lañ ma fa jox, ba léegi naanu ma ko, poubelle la jëm. Dama yaakaaroon teraanga mooy nit bu déplacé wu, xëy na booy ñibbi Nga jox ko 5000, mu jël paasu taxi. Mais nga egg foofu, ñu jox la ay bonbons Gina. Ma toog foofu presque 3 heures de temps. Plus de 50 000 personnes nekkoon ci YouTube bi. Kan moo fa gagné? Ñoom. Vidéo yi xëy nekk 250 000 vues. Ñu xëy di daggati rek. Kaliphone wax na ay bal, Kaliphone wax na lii. Ku si gagné? Ñoom. Man, dans tout ça, lu ma gagné? Dara. Man awma problème. Sama saak lañ ma jox, ñu def si ay bonbons, croquettes, ay biscuit, ay xawma lan, garab boo xam ne boo ko mélangé pour sa garabu kàttan. Bu Fallou Fall demoon, yooyu lañ koy jox. Supposons mu ne woo na xawma lan sponsor téléphone, kooku du yëkkati téléphone jox ko Fallou Fall. Ay téléphone am la ñuy exposé, mais munoon na def benn écouteur wala je sais pas quoi, ay chargeur. Mais supposons même bu doon téléphone lañ koy may, bu ñëwoon ci TikTok bi, Fallou Fall jour boobu, billahi, sénégalais yi bu ñu ko kañootalee, dina plafonné magam, plafonné tantam, plafonné bàjjam, plafonné lépp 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 lépp. Munoon na nekk vingtaine de millions. Yàlla xam na ko. Ñun xamoon nañu yéene sénégalais yi lu ñu amoon ci Fallou Fall. Mooy ki nekk France di ki nekk Italie, ki nekk biir Yëmbal. Pare woon na bu Fallou Fall toogoon ci TikTok bi, ñu ne dugal leen Wave, mu dugal 100 francs si biir des milliers de personnes. Kenn ku ne bu dugalee 100 francs, ñii 200, ñii 300, alalu mbooloo lay doon bu bëri, day dis gan. Mais sponsor yi fee, quatre sponsor la wala trois, duñ ko jox salaamaaleykum. Te sponsor yooyu, pour ñu ñëw grâce à Fallou Fall bi moo tax, ndax dañuy yokk prix bi, dañuy ne visibilité dina bëri jour boobu. Boo waroon fay 1 million, dañu ne sponsor bi, tu dois payer 2 millions, parce que nag xamal tey affaire bi y aura de plusieurs monde, te yow sa affaire nga bëgg mu jàpp. Ñun xam nañ Sénégal nu muy demee, xam nañu Sénégal nu muy demee. Moom ci boppam wax na ko ci biir wax, mu ne télé du def gratuit. Mooy li ma la wax. Tandis que ñun TikTok bi gagné wuñ ci 1 euro. Ñun Fallou Fall bu ñëwoon fii, suñu weccet la ñuy jël sax dóor ko première personne, ne gars yi lu si def dóor lañ. Kon ñun mënuñu woon gagné si Fallou Fall 100 francs, mais yéen da ngeen ci doon gagné, parce que sponsor bi boo ko nee damaa am gan, balaa muy jox gan bi ay affiche am yi mu andi télé bi d'abord, parce que télé loolu ko tax jóg. Télé day gagné si publicité yi pour mën a fay impôt, pour mën a fay ay journaliste am, pour mën a fay ay technicien am. Andi woon fa Fallou Fall pour am lépp lu sponsor yi jël ngeen jox ko. Kon yéen lu ngeen di gagné? Seen temps bi ngeen jël, seen courant bi ngeen jël, seen wifi bi ngeen jël, seen impôt yi ngeen nar a fay, da ngeen koy defaral Fallou Fall gratuit? Déedéet. Ñun xam nañ ñu muy demee. Ñun duñu ay Camon Town, duñu ay xale. Léegi loolu ma taxaw nag ne Fallou Fall bul dem émission ba jaar foofu yàqu. Moo tax ñu toog te ne dañuy siisu woy, ñu ne dañuy organiser émission. Kaliphone moom ko kenn woo. Ma gis ay nit naan Kaliphone ñàkk la invité 2S, jarul ngay mer. Mais yéen ñëpp seetaan ngeen émission bi démb. Ba ñu commencé laa taal sama live pour xool est-ce que man nit ñi dinañ ma bàyyi xel waaw wala déet. Ma jàpp seen YouTube, y avait 4000 personnes. Man fii man kot, y avait 8000 personnes devant tous les Sénégalais. Parce que werante xuuxaan tekki tubéy, l'absent le plus présent ci émission bi mooy Kaliphone, parce que ñu ngi doon toog foofu di tudd sama tur. Ma gis kañe boobu xaw ma aadamoo naan Kaliphone ne mu ngi siisu. Yow ñu ngi la invité émission télé, yaa ngi seetaan Kaliphone. Nañu wante dëgg, vous avez vu les vidéos, vous avez vu. Parce que Bijou dafa yaakaaroon ni bu woowee ñii mu woo démb, dëkk bi da doon yëngu. Parce que ku xam émission Bijou Ngoné bu organiser 2STV, da doon am 30 000 personnes à la barre, 40 000 personnes, 50 000 personnes. Nañu wante dëgg, c'est l'émission le plus pourri bu ñu organiser démb à la 2STV. Sénégalais yi ñoo ko boycott. Moo tax YouTube bi, télé bi de xaw ma, parce que léegi nit ñi seet kenn seetaanatul télé. Mais YouTube bi yéen ñëpp yéen a ngi doon gis 4000, 4500, 5000. Te Bijou Ngoné, ma ne la bu doon def émission, bañ na ko ba ne mooy meilleur des émissions, 15 000, 30 000, 40 000, 50 000 à la barre ci YouTube bi ngay gis dëkk bi yëngu, coow li ne kur. Mais émission dem ku ko coow, parce que xamu leen seen priorité, parce que yaakaaroon ngeen ni gëj ngeen def émission 2STV, xaaral ñu yëngalaat 2STV amatul émission bu fort, yàqu na. Man dama yaakaar ne El Hadj Ndiaye dafa jaay télé bi te Sénégalais yëguñu ko. 2STV ba muy nekk 2STV dëgg, c'était meilleure télé ci Afrique, waxuma la Sénégal. Mais jamono ji télé boy de puy de la, chaque jour moo ko télé buy invité ay Ouzin Keita yu kenn xamut, ay boy de puy de. Jamono jooju Sénégal la ñu foofu soxla ay nit yoo xamante ni dañ leen war a woo ci télé bi, ñu wax lu am fulla ak lu am fayda ci Sénégal. Ngeen di prôner la médiocrité, ngeen di prôner la médiocrité. On nous parle que benn xale bu jigéen bu dee y a même pas 4 jours ci biir néegam, famille bi yëguñu. Ma yaakaaroon ne Bijou en tant que jigéen yëg na ko, waroon na mën a contacter xale bu jigéen bi, papam wala yaayam, invité ñooñu à la télé, nit ñi jàngat si, xool lan moo andi loolu ci société bi. Xale toog ci kër tongoog goro wala leneen, ñu def débat yu am solo, ñu woo bàjjenu gox yi, ñu def ci débat, muy débat bu amal solo Sénégal. Mais ñëw fële def ay débat, sama ngénte bi, sama taaw bi, sama doom bi, sama bonbon yi, wax yi daanu si saret. Boo ko waxee ñu ne Kaliphone daf soxor. Mais kuy nitu dëgg, boo déggee li gane, billaahi wallaahi wataalaahi, di Kaliphone wax ay dëgg. Priorité dafa am. Du benn Kaliphone moo waroon a taal fii naan am na xale boo xamante ni dafa toog, goro yi seetaan ko, dee na si kër gi 2 jours, goro yi yëguñu ko. Yéen télé ngeen yor, télé yéen a war a renseigner Sénégalais yi lan moo xew ci biir Sénégal. Ngeen yee Sénégalais yi ne lii nan lañ ko war a mën a invité. Mais lu mel noonu am, pippewu leen ci, moo waxu leen ci. Ñun ci réseaux sociaux yi ñoo koy wax, te pourtant da ngeen ni ñuy jàppee ñun ñooy nit ñu bon ñi. Après yéenay ëlbatiku di ñu jéem a woo. Saa waay, gis nga gémmiñ bokkul dëgg wax fenn. Réew mënul développer ak ay télé yu médiocre, ak ay journalistes yu médiocre, ak ay sites yu médiocre. Sénégal du développé parce que lu ñuy prôné la médiocrité. Télé boobu tey mënoon na invité ay mécaniciens yu jàng seen métier, ñëw toog ci plateau bi, ñu poser leen question: nan ngeen di dugalee xale yi xam-xam ba oto bu paanee ñu dépanner ko ci benn 30 minutes? Naka ngeen di xoolee moteur bu kuule, ngeen mën ko dindi, defaraat ko ba moteur bi baax, te du ngeen ay tubaab, du ngeen ay chinois? Ñooñu joxe. Bu ngeen jógee foofu, woo menuisier yi, naka ngeen di defaree bant, ngeen jékki-jékki def ko armoire, mu ñëw suñu biir kër yi, ñu jëndee ko million, mu rafet. Ñooñu ñëw expliquer, dañ koy raboter, fii lay jaar, fee lay jaar, nga siy dugal sa bopp bi di gagner. Loolu mooy développer Sénégal. Ngeen woo béykat yi: yéen béykat yi, lan moo tax bu ngeen béyee naajo muy gaaw a yàqu? Lan moo tax soble bi muy gaaw a yàqu? Ñooñu toog expliquer ne c'est-à-dire mbéy bi di moo ñuy yàqal lii. Nit ñi di si jàng, nit ñi di si xam. Mais di jox ay plateau télé sama classe gi, après yéenay bëgg toog di naan waaye yéen après bu ñu waxee naan Kaliphone daf soxor. Ana soxor? Yéen dëgg yi bu ñu leen ko waxul, ku leen koy wax? Tey jii bu ngeen toppatoo woon télé yi mu baax, mu normal, bu ñu taalee TikTok kenn duñu seetaan. Heure bi kër boo dugg, ku ne jënd na télé 1 million, télé 500 000, télé 700 000, mais dañuy fay télé yi jàkkaarloog ñun parce que amu leen lu ngeen wax Sénégalais yi. Ay boy de puy de benn Ouzin Keita su boobaa na génnaat mu saaga. Ñaata yoon ngeen invité Ouzin Keita ay émission confrontation? Bëriñ bëri go. Eh Ouzin, yemal waay, Ouzin toogal waay, eh Ouzin waay. On gagne quoi? Des futilités. Sénégal gi bu tardé, Sénégal gi bu nekkee si ñàkk fayda, am ngeen ci part de responsabilité. Ngeen ne duñu wax suñu dëgg yi. Man ku may topp si li nga may topp. Ku yaakaar ni ñun dañuy nekk ay complexe, ay Bijou, tu te trompes lourdement. Man suis pas complexe le Bijou. Fu ma gis daf may nuyu, ma nuyu ko. Mu am sama numéro, ma am numéro, ñu doon déggante téléphone. Fu ñu mas a dajee, Kaliphone ça va? Ma ne ko Bijou ça va. Daje nañu Paris, daje nañu Dakar, daje nañu fépp. Man du ma complexe. Yéen ñi ko gis way mu leer ci télé bi, way mu am oto wala ñun, on s'en fout. Le respect réciproque. Dañuy jox cër bi rek, ñu delloo la ko. Ñun du ñu ay walaakaana yi toog si Bijou seul, Bijou seul. Lu mu leen defaral, fu mu leen demal? Nit doo complexe, nit doo ñàkk fayda. C'est ça. Ngeen ne non, bu kenn wax, te ñoom ñu toog seen télé di tudd suñuy tur. Ñoom ñu toog seen télé di tudd suñu tur. Yéen après ngeen ne non, Kaliphone bul wax, ignore. Pour quelle raison? Dañu gën ndey wala dañu gën bàyyi wala dañoo gën a judd si biir Sénégal?
Wala dañoo créer ci biir Sénégal loo xamante ni ñun créé wuñ ko? Lan lañ fa créé? Tey ku xam Bijou Ngoné, xam xaritu Wally Ballago Seck la nii. Ki ñu invité barki dem seen plateau bi jàppul Wally Ballago Seck fan yi yàqu ko katambelle dinaan Wally day kat bu paree ay nitam kat. Wax jooju gënut ñaaw. Moom mu ngi bañ a invité Kaliphone ci ay plateau parce que jàpp na ni Kaliphone moo ne woon Fallou Fall bu mu ñëw. Mu mer ci côté boobu. Mais merul, am na ku jàpp Wally Seck di saaga ndeyam. Te ñun ñu toog fi chaque jour di défendre Wally Seck. Te moom fu mu gis ne Faramareen la, nitu Wally Seck la. Mais qu'on se dise la vérité. Qu'on se dise la vérité. Wally Ballago Seck mérito na ay nit di ko yàq lu mel ni katambelle si TikTok bi di ko saaga ak lu mu représenté Sénégal, ay nit di leen di woo si ay plateau di leen jox importance. Bu ñu waxee ñu ne Kaliphone mu ngi siisu. Ana siisu? Nañu wante dëgg. Qu'on se dise la vérité. Lu toll ni télé, télé dafa strict. Da ngay xam ñan nga war a invité foofu, ñan ñoo war a toog ci plateau. Suñuy doom di ko gis di xam ne ñi ñii c'est des bons exemples. Après bu ñu waxee ay Kali, c'est parce que invité wuñu. Ngeen yaakaaroon ne sañ nañ ma invité ak ay aadamoo yi ma bokk ak ñoom plateau. Bu ñu ma doon fay milliard, barki yonent bi, du ma bokk ak ñoom plateau. Barki salaatul fatiha. Mais sénégalais ñëpp xam nañ ne démb émission bi dañ ko boycott. Yéen a ngi doon suivre si YouTube bi, vous êtes des techniciens, vous êtes des journalistes, yéen a ngi si site internet bi, yéen a ngi si YouTube bi. Dem leen ngeen xool vidéo bi démb, maa ngi koy xool YouTube. Démb ba léegi si 84 000 vues la toll. Démb ba léegi. Démb xoolal, xaaral moo leen ko. Dem leen xool. Émission ba nekk nii, non? Émission ba nekk nii. Preuve rek. Li lan la? 84 000 vues. Mu ngi si 85 000. Loo xam ne démb si guddi la am ba heure bi 85 000. Fu may wax nii am na ñuy def en direct sama Kaliphone bi ci YouTube. Ah, ñun bu ñu defee nii, may ma tuuti. Ñun bu ñu live ba pare, TikTok a ngi nii, lan la ñuy bindal? Félicitations. 538 000 spectateurs. Lii ëpp lay 85 000 vues. Ñun nañ leen ëppee vues du sax ndànk. Lii TikTok moo ñu koy bind. 538 000 spectateurs. Fu mu ne nii da ngeen gis rek ay 9000 personnes mu affiché 10 000. Ëpp na ko di dem di wéy, àdduna ñun lay bàyyi xel. Lii TikTok moo ñu koy envoyé. TikTok. Lii lan la nii? Félicitation. Liiral ko sa bopp. Lii lan la? Félicitation. 909 000 cas. Mooy presque 1 million de vues si benn live. Benn ngoon. TikTok day ñu ko wax. Mu wax la ñaata donateur, ñaata jama mu ngi nii. TikTok du fen. Parce que ñun collaboré wuñu ay TikTok ba TikTok di pare di ñu fen. Mu ngi nii di ñu paral ne am nga 11 millions M. Donc encore une fois, ñun danoo raw télé yi. Fii la ñuy toog di wax lu ñuy bëgg wax, àdduna di ko yëg. Nga yeewoo Sénégal, nga yeewoo Danemark, nga yeewoo Amérique, saa yoo yeewoo di nga dégg ñu ne Kaliphone lii la wax. Si suñu petit téléphone yi, yoruñu caméra, yoruñu ay projecteur, lii lañu yor, téléphone. Gis ngeen, defuma micro, defuma casque, defuma dara. Mais ñun tey suñu wax fu mu mën a egg, seen télé yooyu mënu fa egg. On vous a devancé. Lépp rek parce que seen ñàkk organisation, parce que seen ñàkk professionnel. Donc ñu nekk yéen nekkatul poids. Télé yi nekk Sénégal, nu leen réseaux sociaux yi devancé du sax ndànk. Donc bu ma gisee ni toog naan Kaliphone dañ ko invité wul mu mer, man ma toog fii ëpp visibilité dinaa mer. Lii di télé, lii télé la. Nii may wax nii, ñaata chaîne YouTube ñoo branché si man en direct, àdduna di gis foofu. Saa yi ñun xam nañu réseaux sociaux, maîtriser nañu Sénégal ni muy doxee. Siisu bi moo fi war a jeex. Siisu bi moo fi war a jeex. Donc lii laa bëggoon wax, gars yi xam ko, xam leen ne télé yi lu tax sénégalais yi seetaanatuñ leen, parce que vous n'avez plus d'émission yu éduqué, amatu leen émission yu yee nit ñi, amatu leen émission yoo xam ne ku ko seetaan ne tarkala émission bi tey vraiment zéro faute. Loolu bu njëkk la woon, da nga doon toog ak sa yaay, sa papa, say doom, jàkkaarloog télé bi, émission yi di leen yar, programme yi di neex, xale yi waxtaan ba nelaw seen tànku yaay, seen yaay yëkkati leen dem teg ji leen. Mais amatuñ jot di leen seetaan. Te koo gis këram tey télé 1 million ngi foofu, mais dañuy tourner au dos du télé. Ni may wax ak yow nii, ñaata sénégalais toog fii seen kër, ku si ne am na télé. Fee lañ sànni télécommande bi, wàññi ko ba mu sës, Ñun complexé wuñu, man bokk. Te chaque jour li ma bëgg wax ci biir Sénégal, damay ñëw ubbi ko wax. Dama am don de Dieu ci réseaux sociaux. Man lay neex ma ñëw tëj sama réseaux sociaux. Je parle devant des milliers de personnes. Bu ma paree nag suba, ñii di saaga fee, ñii di yuuxu nii. Man wax naa ba pare, saagawuma. Mais bu amee léegi ñu doon défendre Kaliphone ya fasale, Kaliphone góor jigéen, Kaliphone sangam, je m'en fous. Parce que dëgg bi laa leen di ruuf muy sa sàpp si ñoom. Fu ñuy toog seen biir kër, ñu ngi gis seen jëkkër yi, ngi gis seen tante yi, ngi gis. Bu ñu waxtaanee wax dëgg ca la, dinañ ne Kali a raison. Ñun TikTok bi, lépp lu jaadu ci biir Sénégal, ñun ñooy ñëw defaraat ko mu jaar ci biir Sénégal. Amuñ si demoon ñu. Man sama plateforme bi, ku yaakaar ni dama ko ñëw toog fii di raay raayal, di bëgg luy neex nit, di naan non bul wax kii lii, boo waxee kee day mer, je m'en fous. Bu doon loolu la Yàlla ji day wax sama dëgg ji, xool leen ñi ngi koy wax, ñenn ñi bu leen wax dëgg. Mais dafa ni sama dëgg bi maa ko moom, ku ngeen ko war a wax, wax leen ko ak ku mënti doon. Mais sénégalais moo bëggu dégg dëgg. Sénégalais moo bëggu dégg dëgg. Lu mu bëgg rek nga wax lu ko arrangé. Nekkuma si loolu. Man kuy xool lu ko arrangé pour ma wax la ko, di nga dóor sa loxo ci ëkk, na ma ñëpp jéppi, na ma ñëpp bañ. Mais fii ak sunu borom mu may may bakkan, di ma may, alhamdulilahi rabbil alamin, bu ma yeewoo ma sama wërsëg, ma am lu ma ndékkee, li jëntiwuma ku mer ku mer. Barki yonent Yàlla Muhammad, te nii laay dee. Parce que koo yaakaar Yàlla la yaakaar, te maa yaakaar Yàlla. Yéen ci nit ngeen di yaakaar pour défendre ko, pour ne non kii bu ko kenn laal, non, c'est-à-dire je m'en fous. Mooy comme barki démb rek, affaire son yi bu bi, image bu ñaaw, ku ko gis di père de famille am lu la naqari. Ab ponkal jëm toll ni baayam jël ay loxoom di ko dugal ci ay tuunu xale, mu doon lu ñaaw, lu choquant. Ñu ñëw fii di ko ñaawlu, am ña Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa bëgg tas kër. Ana soxor? Ana ponkalum jëmm jël xale tegoo fii, tegoo fii, jël loxo di ko dugal ci ay tuunu xale, ñuy wax ngeen naan dafa soxor, dafa bon. C'est parce que yéen ngi xaar au retour benn 20 000 ci son yi bu wala je sais pas nar a lekk ak ñoom ay ceebu jaga. Ñun on s'en fout, on s'en fout. Mais image day wax, te lu ñu gis barki démb, image boobu ku ko gis détecté ko, dugal ko ordinateur, kaj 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 kaj, dem leen joxe ci seen doom yi ñu def leen noonu. Bu dee image boobu du dara, ñu naan non tayu ko nii, ne est-ce que bu ko doon def dina ko def en plein live. Naa fekk yi ku ne di jógee wet di wax. Ñenn ñi naan way ñoom ñoo bokk dëkk, ñoo bokk néeg, nañu bokk ndey ak baay. Gis nañu Sénégal fee papa bu biiral doom, gis nañu Sénégal fee papa bu violé doom, lu ne lañu gis. Gis nañu góor bu rendi jabaram, te looloo gën a jege, wax ma la ak ay xarit. Defkatu ñaawteef xoolul xarit, xoolul tànt, xoolul leen, bu ko bëggee def la koy def ak heure bu mu ko sentir. Toog fi di naan way kii xam nga ni du ko def lu ñaaw, turandoom la nii kala. Dem leen, buñ ko bëggee wax dañ koy wax, te wax nañ ko ba toog, saaga ngeen, yuuxu ngeen, démb live nañ, barki démb live nañ, tey live nañ, suba bu ma namee live insha allahu rabbi, Yàlla sunu borom nag damay live. Donc du wax ci, du yuuxu yi, di saaga yi, du mer bi, du gaññ bi. Man je m'en fous. Magum jëmm la, xam Sénégal, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, juddoo ma à l'extérieur, ak ma maîtriser Sénégal. Dañuy bëgg lu leen di neex nga leen di koy wax, di wut promotion si seen ay doom. Jamais man dinaa nekk père de famille war a yor sama sécurité doom. Sama doom moo ma gënal alal, war a veiller sama sécurité doom. Toog naa non, maa la koy may sax, maa la koy kii sax, yaay jëkkëram sax. Ñàkk jom, ñàkk jom. Excusez-moi, ma bloqué benn doomu xaram mu dem. Merci, man duma mit sa bloc. Ok, bu ma fa jógee dinaa ñëw si Rougui. Gis naa ay nit ne dañ ko jëlal part, mais xam ngeen loolu moom luy métti.
Rougui, gis naa ay nit taxaw ne dañ koy défendre. Loolu Sénégal la nekk. Sénégal da ngay gis nit rey nit sax, ñu ne dañ koy défendre. Am ngeen ci droit nag, mais ñun lu nu bëgg wax it du nit yi ko génn défendre. Ay nit naan 72 heures Kaliphone. Kon yéen da ngeen xamul, def leen 2 ans. Démb si 6 heures du matin laa si live lu ndaw. Ma teg ay audio, ay yenn nit naan audio yi waxu si lii, Kaliphone nu mu traduire baaxul. Man duma joolaa, duma bambara, may xaalpulaar di doomu xaalpulaar, dégg lu xaalpulaar wax. Ma dégg sànq Rougui si ay intervention mu ne Kaliphone warutoon jot ci audio yi. Lu tax waruma si jot? Te yow nga audio audio yi. Boo bañoon ku jot ci audio doo audio. Boo bañoon ku jot ci audio doo jox say xarit sa numéro jëkkër ñu koy woo di ko saaga. Qui sème le vent récolte la tempête. Nga nekk ndaw di jigéen di doomu Haalpulaar, nga am loo war a incarner, seytaane di la jey, jeunesse di la jey, ay nit yu amul ndey amul baay di la jey, ñu lay bëmax, yow ngay dem, yow dof bi. Boo mbëkkee miir bi rek di nga dellu. Barke Rasulillah. Sénégal gi buñ la gisee ngay jay jayee ko, dañ lay jay, mais boo mbëkkee miir bi di nga téegal ndeyam, di nga reculer. Après ñoom ñu toog fee reetaan la, luy metti sew lay jóge. Boo nekkoon nit nga toog sa xel war nga conseil waat, xam ne jamono jii jëkkër dafa jafe. Ñu dégg ci sa wax yépp nga ne sama jëkkër de daf may woo enregistré ma, woo sama jabar bee enregistré ma. Kon kay waxoo fi lu jëkkër def lu bon. Yow fii nga gis jëkkër buy xëy du jox jabar ndekki, du ko jox añ, du ko jox reer, jabar bi toog ci kër gi muñ. Nga gis jëkkër bu jàpp jigéen dóor ko bu leen ba bëñ bi deñ, jigéen boobu toog ci kër gi muñ. Yow nga ne doo muñ parce que sa jëkkër woo na la, bu woowee ki yow après mu dem ci aawa bi, waxu dof. Liberté ngeen bëgg, dem ci ay soirée ngeen bëgg, dem ci ay cakkaay ngeen bëgg, doyagu leen, pareegu leen ci vie bu neex bi. Moo tax moo leen poussé ngeen di dem di defare ay taat, ay chirurgie. Waaye boo nekkoon nit nga am ku la conseil, nga nekk doomu Haalpulaar, nga xam say maam fu ñu jóge, say baay fu ñu jóge, boo duggee si néegu sëy lu la sa nar a génne mooy gis nañu sa jëkkër di la dóor are, nga ne ii bëgguma jëkkër buy dóore, génn na. Wala jëkkër bu la joxul lekk, bu la joxul naan, nga ne recul na. Waaye jëkkër boo xam ne mu ngi nekk xale bu ndaw, nekk Amérique, yor fa jabaram, àdduna di dox, xaw ma réseaux sociaux ngeen xamante, xaw ma fu ngeen xamante, sunu borom dogal mu ne la dalay takk, munoon na yëkkati benn 50 000 yónnee la ne jënd leen goro ñu daganal, parce que jàpp na ni peut-être ñëwagul, defagul noos. Mais pour mu siggil la si say kanamu ndaw, pour mu yëkkati la, teraanga la la defal, jox la lu ëpp 6 million. Yaa wax sànq sax nga ne ëpp na 6 million, mën na 10 million. Kon kay kooku góor bu jàmbaare la. Góor bu yëkkati plus de 10 million jox la ko pour ngay def ay xeme temps yi mag yi kenn xamut, sol di summi pour nga rey say noon. Góor boobu bëgg na la. Yow góor boobu newoo damay génn si sëy bi parce que sama jëkkër ndeke jaaykatu drogue la, waxoo ko. Newoo damay génn si sëy bi ndeke sama jëkkër dafa dem tëdd ak sama mag, waxoo ko. Waxoo damay génn si sëy bi parce que sama jëkkër dafa ma fekk jàpp ma dóor ma ba dajji sama kanam bi, waxoo ko. Sama jëkkër dafa bëgg ay détails. Ku leen gën a bëgg détail dafa am. Si détail ngeen di xëy suba ba ngoon. Nga ne sa jëkkër dala saaga, génneel audio fu la sa jëkkër saaga. Man yor naa audio fi ngay saagaa sa jëkkër, ay nit dem naan way sa jëkkër dala enregistré. Du enregistrement, ay audio la. Nga koy saaga bay saaga ndeyam pour lan? Pour mu may la baat. Waa jëkkër pour mu may la baat jar na nga saaga yaayam. Yaayam lu mu la def? Sa wujju nga joteel, mais joteleeg sa wujju. Depuis au début ñu takk la, yaa andi guerre bi si TikTok bi, parce que sa wujju kenn xamu ko woon.
Parce que nag yéen ñëpp ay jigéen ngeen, yéen ñu ngi seetaan. Fii góor bu takkal jigéen wujju, premier jour yi, premier temps yi, première jabar ji du bég. Am na ñuy naan pétrole xaru, am na ñuy sotti seen jëkkër essence rey ko, am na ñuy génn kër gi ne fay nañu. Ku nekk ak sa réaction. Sa wujj nu mu def ba am sa numéro? Noo def ba am sa numéro wujju? Yow yaa nekk xale, sa wujju nekk Amérique, jëkkër ji gis la ñëw takk la, jox la alal bu dul jeex, buy xataraayu sa gat naru soo nekk. Mayel patt bi, gëm sa bopp, sangu ba set, dugal sa TikTok, wan nit ñi nekk am nga borom kër. Loolu ku si mer sa problème la. Waaye di defante, loo wax ak sa jëkkër sax ñëw enregistré ko, dugal ko si TikTok bi. TikTok bi ngay seel wala yow sa jëkkër ngay seel? Ngeen nekk ay xale, nekk ay dof. Kan nga gis sa maamaati maam, say papa, say yaay, ku jël audio jëkkër wala leneen wala vi andi ko si réseaux sociaux? Ngeen di woote ne ay star ngeen, fàtte fi ngeen jóge. Amu leen ay conseil, seen xel doy na leen conseil. Lu xew? Man mën naa jàpp sax sa jëkkër ñëw dóor la arrêt ba sa bëti toj, nga audio ko, nga saaga ndeyam. Mais lii, yaay ji nga njëkk audio, lii nga ko wax. Damay déglu benn par benn, après ma traduire lii nga wax.
Kaka Jaabi noddi ma, ma jaabaaki mi. Sa noddaani ham nak, min mi nodduma. Sa waɗani ham ɓiɗɗo, problème ara, a noddaani ham, mbiɗon kono wonɓe préféré ƴettude affaire uji fof oɗon nawa ɗum e TikTok. Njehen heen haa gasa. Ko noon njiɗirɗon ɗon, yo inndam bone e TikTok. Ene wiyee e o waɗi ɗo ɗo, ma anndu ko ɓii ma ɓuri bonde. Abdoul ɓuri bonde e bonɗo. Parce que a tini ko waɗi ho. Tinde ko waɗi watta weesu. Abdoul woni hakkunde rewɓe muɗum ɗiɗo. Ene ƴetta ga vocal ne nelda, ene ƴetta ga ne nelda. Ko ma babam nodda toon wiye ya noddam walla goɗɗum. Mi sohlaani appel hay gooto e mon noon. Parce que min o tawi ham tan ko koyam. Te so wonaani kanko, wona goɗɗo. Manigance ma Halifono, aan e sehil ma, e Abdoul, e debbo mon, min ɗum ɗon waɗani ham yëngal. Mais Sénégal fof no annduna yaade Halima, min ƴettimo e ko tawi mi ƴettata homo. Kanko.
Merci. Fii yaa ngi wax ak sa yaayu jëkkër. Booy wax ak sa yaayu jëkkër, ton bi ngay waxee ak moom. Sa goro, boo ko bëggee ñëw expliquer problème sa diggante ak sa jëkkër, ton bi nga koy waxee, ton bi. Ton wu reewande gi. Kan moo ñaan Yàlla gorom di ko waxee nii ton bi? Yéen ñii di ma seetaan, muy yaay yi, di bàjjan yi, di tante yi. Kan moo ñaan Yàlla doomam takk jabar, jabar ji di ko audio di ko waxee ton bi? Kan moo ko si ñaan yéen ñi? Kenn bëggu ko. Nga dëggal nga ne waaw, Alima maa ko saaga. Yaa ko wax si audio bi. Alima ko min ƴattiimo. Loolu mooy Alima yaa ko saaga. Pour ñi naan Kaliphone ni mu traduire baaxul, wéru leen. Te lii encore du appel, du enregistrement, audio la. Da nga ne fii mère yow dégg nga problème am, woowoo ma. Sa doom li mu def xam na ko. Mooy lan bu waxee ak man dem jaxase ma ak sama wujj. Xoola wax yooyu. Mais waxal gentiment, politessement. Salaamaaleykum yaay. Yaay, ba ma duggee si sëy ba léegi sa doom de vraiment man comprendre ma ko ci yar. Day jël sama audio di ko jox sama wujj. Yaay, waxal ak sa doom, sëy du noonu. Yaay déglu la attentivement, ne la doom dégg naa la, dinaa waxtaan ak moom. Bu doom bi ñëwee, yaay bi taaj ko: doom, sa jabar de woo na ma di ma kalaame ak yow. Waaw, nee na da nga jël ay audio am jox ko sa wujjoom, bul def noonu. Waaw, wujj ak yooyu bul def audio. Coow li ni kur mu jeex. On continue.
Ɓii ma nak fa tabarakallah, buzz o ɓurno yidde e aduna makko. Mi wino nak hokkam dandam gila ɗum ɗo suwa arde. Mi wimo mo yo hokkam dandam. Parce que mbeɗa anduno to nanmi. Min naana ha paari kalnami. Ɓiye feni gila suwa resde mi. Ɓiye ko responsable.
Fii balaa muy sori, pour yéen ñi di naan ni may traduire baaxul, mu ne sa doom buzz la doon wër ci man. Sa doom fenkat la. Wax nañ ma bu baax moom mooy kan. Maa ngi traduire bu baax wala traduire ma bu baax? Kon wéeru leen. Loolu lay audio yaay bi.
Nekk sa doom buzz la doon wut si man. Waaw, ban doom mooy wut buzz jël 6 millions jox ko ab jigéen? Da ngay artiste, da ngay comédienne, da ngay doomu président, da ngay doomu ministre, loo doon ba nit di wut buzz si yow jox la 6 millions? Est-ce que tey jëkkër bu bëggoon 6 millions si buzz dina la ko jox? Wéru leen. Jëkkër bu la nabutoon, bu la bëggutoon siggil ci kanamu say nawle, du yëkkati 20 000 jox la. Kon kooku warul buzz. Yow yaa xam luy buzz.